Jot na ba tegal 14 simili, ñuy dalal Daouda Mine niñ koy defee ci waxtu wi ci jàngat bi. Alaaji Daouda, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal.
Maa ngi lay fay, soxna Fati. Di la ziar bu baax, di am mbégte di fi teew encore.
Voilà, c'est toujours un plaisir, Daouda Mine, ci jàngat bi. Bala may dem nag, ñu fàttali ne ci kanam tuuti, incha Allah, di ngeen am un document spécial, waxtaan bu ñu seq ak wayjur bu góor bu kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, nekk ci équipe nationale bu Sénégal, nekk fële itam ca Marseille. Ñu wax ci jàngat bi, Chérif, ak mbiram juróom-ñaari takk der yi nga xam ne Salif Sadio ak i ñoñam, maanaam ci gàttal waa MFDC, lañ leen a teg loxo, te tey ci altine yi ñuy njoxtu ñu bàyyi leen. Mais taxaw seetlu bi tey, jàngat bi loolu la. Lan lañ ci mën a wane, lan lañ ci mën a wax?
Waaw, parce que gis nañ ci réseaux sociaux yi ay chaînes YouTube yoo xamante ni dem nañ sama interroger ñenn ci otage yi, ba wane aussi ni leen jët jatange, ba tax na kon ñu bëgg cee taxaw, parce que gis nañ waa DIRPA génne woon sax benn communiqué boo xamante ni ministère des Forces armées mi ngi ko génne woon ngir dànkaafu nit ñi, wax leen loo xamante ni kon dafa laal mbiram défense. Est-ce que lu nekk lañ war a wane, surtout ci cas yi, daaw la?
Jërëjëf Chérif. Effectivement, gis naa communiqué bi nga xamante ne ministère des Forces armées ñoom ñoo ko génne woon, di rappeler yenn dispositions yu nga xamante ne loi bi da ko tëral. Effectivement, am na ay textes yu nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, que mu nekk code pénal, que mu nekk code de justice militaire, que mu nekk ay décret yu nga xamante ne dafay dàq ñu génne yenn information yu nga xamante ne dañ ko classé secret défense. Parce que lépp lu nga xamante ne dafa xaw a laal armée, dafa nekk lu nga xam ne dafa am protection spéciale bu nga xamante ne dañ ko koo jox, suñuy texte dañ ko koo jox. Même boo xoolee ñun sax suñuy classification ci lépp lu nga xamante ne moom mooy concerné armée, da ngay gis par exemple dañ naan lii dafa na laaj top secret, lii dafa secret, lii dafa confidentiel. Ñooy mooy ñetti niveau yi nga xamante ne moom mooy niveau de confidentialité yi nga xam moom moo am ci affaire armée. Donc nga dem ba génne lu nga xamante ne opération militaire na lañ ko déroulé, na lañ jàppe ay otage, wane ba nga xamante ne yaa ngi wane ay otage et consort, loolu dafa nekk lu nga xamante ne texte yi dañ ko interdire. Te boo jëlee article 64 bu code pénal, dem na ba teg ci ay daan yu nga xamante ne mi ngi commencé ci atu kaso dem ba ci 5 atu kaso. Bu fekkee sax ki nga xamante ne moom moo bokk ci opération bi, moom moo génne image yooyu, dafay dem ba moom si boppam sax dañ koy ñëw traduire ko ci cour, na laa koy wax sax, cour de justice militaire, bu nga xamante ne non seulement dinañ ko tegi daan, mais ki nga xamante ne moom mooy complice, muy journaliste bi nga xamante moom la jox information mu génn ko, wala keneen ku nga xamante ne moom la jox image mu génn ko ci réseaux sociaux yi, kooku également complice am lay doon, te dañ koy traduire foofu nga xamante ne moom mooy cour de justice militaire. Donc juste pour dire que du lépp lu nga xamante ne dañ ko mën a wane. Boo jàppee rek ñun journaliste, code bi nga xamante ne moom moo ñu régir, moom muy code de la presse, dafa am article bu nga xamante ne dafa dàq sax loolu. Parce que boo jëlee article 5 bu code de la presse, daf ne la journaliste bi am na accès à toutes les sources d'information, mais dafa am ay réserves yu mu teg. Li nga xamante ne dañ ko tuddee secret défense, réserve la, donc mënoo wane li nga xamante ne dañ ko classé secret défense. Li nga xamante ne dafay porter atteinte à l'honneur et à la considération d'une personne, mënoo ko génne. Mais dafa am ay restrictions yu nga xamante ne également dañ la koo defal, mooy que ni même bu fekkee ne yaa ngi ut information fi nga xamante ne ay na la cantonnement militaire la ay consort, dafa am loi spéciale bu nga xamante moom moo koy concerné. Boo fa bëgg ut information, da nga war a respecter législation bi nga xam moom lañ tëral en la matière. Juste pour dire que effectivement que ni du lépp la ñu mën a génne, que mu nekk ci domaine militaire, que mu nekk sax ci domaine privé. Bu fekkee ne sax da ngay koy jël d'une manière générale, boo jëlee am na benn loi bu nga xamante ne ñu ngi ko tëral en 2008, mooy loi bi nga xamante sur la cybercriminalité. Daf ne képp ku nga xamante ne dafa génne photo wala mu génne vidéo nit sans son consentement, am na ay daan yu nga xamante mën a dal ci kawam. Daan yu nga xamante mi ngi commencé at ba 7 atu kaso, wala mu nekk amende bu nga xamante mi ngi commencé ci 500 000, mën na dem ba 10 millions de francs CFA. Donc juste pour wax la ne am na ay lois yu nga xamante ne ñu ngi fi, que mu jël, boo jëlee code de la presse, boo jëlee code pénal, boo jëlee nan laa koy wax sax, loi sur la cybercriminalité, boo jëlee ay décrets yu nga xamante ne ñu ngi fi, même bu nekkee civil bi am na protection bu nga xam ne daf ko am masamala nag bu fekkee ni dafa nekk ko nga xamante
Surtout que léegi fi mu nekk ni sax, c'est moins les journalistes qui font ce genre de choses là, parce que li ñuy wax médias sociaux yi dañoo dem ba am doole. Fa la ñuy faral di gën a gisee partage genre image yu mel noonu.
Waaw, parce que boo gisee loi sur la cybercriminalité, la plupart visé wul sax journalistes yi. Mi ngi visé képp ku nga xamante ne yaa ngi utiliser internet.
Yaa ngi nekk ci réseaux sociaux yi, wala nga nekk ku nga xam ne yaa ngi partager un certain nombre d'informations yi nga xamante ne jàpp nañ ne dëppwul ak yoon. Loolu loi boobu yow la tegu. Dama laa wax ni ña nga xamante ne bu dul journaliste, mu nekk journaliste, mu nekk keneen, boo jëlee image wala nga jël photo bu nga xam mi ngi concerné keneen, masamala nag militaire bu nga xamante ne mi ngi nekk ci benn position bu nga xamante ne mooy loolu, nga fësal ko, am na daan yu nga xamante ne mën na tegu ci sa kaw. Daan yu nga xam ne, comme ni ma ko rappelé léegi, toll na ci atu kaso, mën na dem ba 7 atu kaso, wala amende bu nga xam mu ngi ci 500 000, mën na dem ba 10 millions de francs CFA.
Mais les images, bu dee cas bi moom, ñu naan béy wéy na muus, parce que ba léegi ñu ngi ci internet bi. Fi ñu leen jëlee chaîne leen, muy image yoo xam ne dañu jàpp ne sax c'est un peu humiliant.
Waaw, parce que lépp lu nga xamante ne dafa nekk image yu nga xamante ne dafay montrer nit ki mu nekk benn position bu nga xamante ne.
Position de faiblesse.
Position de faiblesse, surtout dignité humaine bi ngay, c'est la dignité humaine de la personne moom mooy li nga xamante ne moom nga atteindre quoi. Donc dañ ne la information bu nga xamante ne dafay dem ba nga xam dafay atteindre nit ki ci dignité humaine am. Dafay dugg ci vie privée nit, wala lu nga xamante ne mën na am sooxe ci santé am wala am sooxe ci sécurité am, waruloo ko wane. Ñi nga xamante ñoom ñoo ko wane, c'est sûr que image yooyu, je suis sûr que am na enquête bu nga xamante ne ubbi nañ ko ci waa section de recherche, wala mu nekk waa surtout waa section de recherche, parce que militaires yi la plupart yoruñu yoru duñu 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 def enquête yooyu quoi, bu dul enquête administrative bu nga xam dañ koy def. Mais bu fekkee ne enquête judiciaire la, je suis sûr et certain que ni waa section de recherche ubbi nañ enquête, parce que waa section yi am nañ benn cellule bu nga xamante ne bu cybercriminalité bu nga xamante bu xarañ lañ, am yenn jumtukaay yi. Bu ñu demee ba identifier ñi nga xamante ne ñoom ñoo def loolu, je suis sûr et certain que ñooñu.
Est-ce que yomb na dans une zone de guerre, nga xamee ni surtout ci genre contexte yu mel noonu day bari manipulation, xamee ni image yooyu sax ñuy wane sax mën na doon genre façon xeex manipuler ngir wàcce moralu adversaire?
Waaw, parce que xam nga lu ci bëri ci affaire yu mel nii, déjà image yi nga xamante ne dañ ko wane, il faut que ñu authentifier pour wane effectivement image yu ñi nga xamante ne ñoom ñooy otage yi ñu jàpp la. Loolu ba léegi kenn amulgul benn certitude que ni otage yi nga xamante ne waa MFDC jàpp nañ leen, image yi ñu wane effectivement otage yooyu la. Loolu nit ñi dañuy wax noonu rek, mais amuñu benn certitude. Maintenant bu fekkee ne par exemple ubbi nañ enquête, ñi nga xamante waa section recherche dem ba authentifier image yooyu, ñëw ne effectivement ce sont les images yu nga xamante ne otage yi ñu jàppoon ñoom la, ñu daal def enquête ba identifier ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko génne. Foofu nag bu demoon ba nga xam ne image yooyu authentifier nañ ko, ñaari rek ñoom ñoo mën a génne image à mon avis, muy militaires yi nga xamante ne bokkoon nañ peut-être ci opération bi, et loolu ça me semble peu probable, parce que militaires yi gisuñu fi nga xamante ne foofu lañ jàpp nit ñi otage, wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy élément MFDC ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy otage yi pour génne image yooyu. Parce que tey jii ba tey jii armée mi ngi wër ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp, donc mën nañ supposer que ne xamaguñu fan lañ fa, xamuñu fan lañ nekk, et par conséquent image yooyu jógewul ci ñoom. Donc da ngay xalaat ni image yi ñi nga xamante waa MFDC la, bu fekkee ni authentifié nañ image yooyu effectivement, da ngay xalaat ni ñi nga xamante ñoom ñoo jàpp, ñoom ñoo peut-être vulgariser, ñoom ñoo génne information yu nga xamante ne image yooyu nga xamante ne mi ngi nekk
Même si c'est l'adversaire, ñi nga xamee ni ñoom nga ko seqal ci xeex bi, ñooñu daan leen du yomb.
Ba léegi infraction la, au cas où nga jàpp leen. Bu boobaa da ngay teg daan ci ko. Jàpp leen bi mooy doon problème, mais boo leen jàppee.
Day bokk ci chef d'accusation.
Day bokk ci chef d'accusation yi nga xamante ne mun nga ko gàll seen kaw.
Est-ce qu'en attendant enquête bi di joxe ay résultats, peut-être waruñu woon rek au lendemain sortie vidéo yi, autorités yi jël seen matuwaay pour fexe ba empêcher mu viral par exemple déjà, ou bien supprimer la vidéo en tant que telle?
Waaw, empêcher mu viral mooy peut-être communiqué bi nga xamante ne def nañ ko. Li bi ñu defee communiqué pour addu, pour wax nit ñi que ni image yi nga xamante ne yéen a ngi koy gis, fexe leen ba bu leen ko partager, fexe leen ba bu leen, parce que bu leen ko partager yoon mën na teg seen kaw. Am yenn article yu nga xamante sax visé nañ ko, parce que boo xoolee communiqué bi nga xamante ne ministère des forces armées def na ko, dafa visé ay articles. Effectivement article visé na code pénal, article 64, visé na ay décret yu nga xamante moom mooy protéger lépp lu nga xamante ne moom mooy information classée, na laa koy wax sax, secret. Visé nañ ay yeneen décret yu nga xamante ne dafay concerner même les lan laa koy waxti, ñi nga xamante ne ñoom ñooy les militaires, muy cour de justice militaire. Visé décret yu nga xamante ne moom mooy concerner la discipline dans l'armée. Donc juste pour dire que bu fekkee ni yéen militaires yi nga xamante yéen a nekkoon ci théâtre d'opération bi, yéen a def loolu, na leen wóor ne bu woon ko defee ba bu leen jàppee dañ leen teg ci yoon, parce que loi bi lii la wax. Bu fekkee ne civil bi nga xamante ne il n'était pas concerné par l'opération, mais am na image vulgarisée ko également, am na article yu nga xamante mën na teg ci kaw. Peut-être loolu addu boobu Def nañ ko pour éviter que nit ñi di ko partager, parce que on a l'habitude, yow da ngay jot information rek, peut-être xamuloo li nga xamante moom moo ci mën a fekk, nga partager ko sans pour autant nga xam lan moo la ci mën a fekk.
Foofu laa doon bëgg a ñëw, Daouda, parce que ñun dañu am habitude boobu. Dañuy déjà da ngay gis sax nit ku ñu teg ci jàkk war ko jébal boromam, l'image devient virale parce que ko jot jotali ko sa moroom. Parfois nit sax dëj wala mbokkam, ci réseaux sociaux yi la koy découvrir. Même si on dit que peut-être nul n'est censé ignorer la loi, am na ñoo xam ne peut-être ñàkk xam moo tax ñu koy def, mais am na ñoo xam ne ils savent très bien que ça ne se fait pas, mais dañuy soxla ay clic wala buzz wala lenn. Est-ce que itam jàppoon ni réorganisation war na ci côté boobu?
Non seulement réorganisation war nañu am, mais war nañoo yee nit ñi ci leen la ñuy utiliser internet.
Absolument.
Li nga xamante ne moom la ñu mën a wane ak li nga xamante ne mënuñu ko wane. Tey jii da ngay gis ne par exemple ñu bëri dañuy bokk ci ay groupe WhatsApp. Da ngay jékki-jékki yow sa bopp ñu boole ci groupe WhatsApp, nga jékki-jékki ñu tëmbal la benn image. Bu ñu la tëmbalee benn image bu nga xam, ça m'arrive man sama bopp, ñu tëmbal ma benn image bu nga xam bu ma ko xoolee xam ni image bi c'est pas une image à partager, non seulement je supprime l'image, mais am na nu muy demee sax groupe WhatsApp boobu nga xam ne dama ci bokk, dama cee génn. Je pense que il va falloir que nit ñi seen bopp ñu éduquer waat leen ci nan la ñuy utiliser internet. Ñu bëri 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 ñu nga xamante ne jàng nañ, ñu nga xamante ne jànguñu, ñi nga xamante ne peut-être xam nañ droit, ñu nga xam xamuñu droit, ñun ñëpp dañuy utiliser internet. Et des fois mu am ay information nga xamante information yu sensible la, mu am ay photo yu nga xamante ne waruñu ko partager, mais les gens ils partagent systématiquement. Xamuñu ndax image bi dafa nekk image bu nga xam image bu authentique la, ndax image bu nga xam dañ ko génne ci contexte am, parce que ça arrive très souvent que mbir am, ñu génne benn image bu nga xamante ne ñëw na image bi la fekk ça n'a absolument rien à voir avec voilà.
pour régler des comptes avec X, Y,
C'est arrivé ci coup d'état bi nga xamante ne moom lañ doon wax ne mu ngi doon mi ngi ko doon def en Guinée-Bissau.
Guinée-Bissau.
Bi ñu génnee image wax ne par exemple garde corps yi fii lañ leen kii, image boobu par exemple dañ ko génne ci contexte am, parce que image bu nga xam ne ça ne correspond pas véritablement à la réalité des faits. Ci beneen contexte la. Dañuy wane image bu nga xamante ñu gis benn nit buy joxe ay billets, ay billets de banque, ñu ne par exemple Sénégal la, alors que c'est hors contexte. Donc juste pour dire que il va falloir que nit ñi également ñu informer leen, mais également ñu éduquer leen ci nan la ñuy utiliser internet pour éviter ëllëg.
Loolu naka lañ ko war a defee? Xam nga, bu fekkee journaliste bi la, moom dina neex a canaliser te puis war na am fu muy jaar ñu former ko ngir mu mën a moytu loolu. Mais askan wi en général, nan lañ leen mën a waxee ni que c'est pas tout que l'on doit partager automatiquement?
Xam nga, dama ko fi waxoon benn bés, dama ne la ñun dañu am ay textes yu nga xamante dañ ko war a vulgariser. Wax naa ko fi. Et man dama yaakaar ne vulgarisation boobu, ministère bu nekk da nga ci am pàcc. Xay que tey boo jëlee suñuy texte de loi, am na ay textes yu nga xam qui concerne la famille, am na yu textes yu nga xamante ne qui concerne les nouvelles technologies, am na textes yu nga xamante qui concerne la presse, am na texte yu nga xamante ne qui concerne l'habitat, bâtiment et consort, am na texte yu nga xam qui concerne le loyer, am na texte yu nga xam ne moom mooy régir le code de la route et consort. Moi je me dis que on a beaucoup de ministères. Ministère bu ci nekk, xam nga li nga xamante ne moom mooy sa rôle, da nga am rôle bu nga xamante ne da nga war a vulgariser un certain nombre de choses. Su fekkoon ne par exemple tey le ministère de la justice dafa jël par exemple muy vulgariser li nga xamante moom mooy code pénal ak code de procédure pénale, ne serait-ce que mu génne budget bi nga xamante ne dina def ay spot et consort pour yee nit ñi ci domaine boobu, dinañ xam lan mooy nekk ci code pénal ak lan moo nekk ci code de procédure pénale. Le ministère de la famille, su fekkee ne par exemple def na ay spot yu nga xamante ne dina vulgariser lan mooy droit à la succession, lan mooy fiançailles, lan mooy mariage, lan mooy condition yu nga xamante moom mooy nangam ak nangam, peut-être dina permettre nit ñi ñu gën leen a ñaax. Ki nga xamante mooy le ministère de l'urbanisme, su defee ay spot wane par exemple lan mooy terrain ni non immatriculé, lan mooy domaine national, lan mooy titre foncier, lan mooy nangam ak nangam, dina permettre nit ñi ñu mun ko xam. De la même manière également, ministère bi nga xamante moom moo gère tout ce qui est technologie, bu defoon ay spot pour wax leen par exemple am na benn loi sur la cybercriminalité, am na lu nga xamante ne waru leen koo def, nii la ñuy war a utiliser internet, lii waru leen ko wane, lii war leen ko nangam ak nangam, je pense que dina participer à ce que ñu former davantage, xam nga, ñi nga xamante ñoom ñooy lépp bi. Parce que tey jii on a beaucoup de ministères, mais je veux dire que état dañ ne il faut que da ngay prévoir avant que ngay guérir. Te man, pour man nag, prévoir boobu mooy déjà nit ñi xam lan mooy texte yi nga xamante ne ñoom ñooy régir le fonctionnement de la République, avant que ëllëg mu am mbir ba pare nga topp ci ginnaaw naan da ngay sanctionner et consort. Moi je pense que bu ñu defoon prévention boobu, vulgariser les textes, dinañu mën a gën a yee askan bi. Te bu ñu yee askan, peut-être il y a beaucoup de choses yu nga xamante ne mi ngi am tey, nit ñi duñ ko defati parce que dañ koy def parce que xamuñu. On dit que nul n'est censé ignorer la loi, mais la vérité est que franchement Ñi nga xamante ne sax dañoo jàng ba am yenn niveau yenn yi, xamuñu sax li nga xam moom moo nekk texte de loi yi.
Mais est-ce que frontière bi yomb na entre justement droit à l'information bu dee journaliste bi la, ak li ñu jàpp ne secret défense la?
Waaw, foofu également la définition, parce que dañ koy wax, c'est une définition fourre-tout. Comme ni ngay dégg par exemple ñu ne la ordre public. Xam nga tey jii dañ lay wax ni dañ lay wax ordre public, mais lan mooy ordre public? Tey jii y a beaucoup de gens yu nga xamante ne dañuy ñëw, dañ lay coller rek article 80, article 80, parce que dañ naan da nga troubler ordre public. Mais lan mooy ordre public? Amul fenn fu ñu ko définir. Tey jii boo jëlee par exemple secret défense, amul fu nga xamante ne dañ ko définir lan mooy du domaine na laa secret défense ak lan mooy li nga xamante ne moom mooy frontière bi nga xamante ne nit ki muy journaliste bi mën na cee wax. Waxuñu ko. Donc yow da ngay dem rek bu benn moment yow yaay toog ne ah, wax dëgg fa yàlla, lii kat dafa nekk lu nga xamante opération militaire la.
Responsabilité.
Sa responsabilité ngay convoquer personnel. Xam nga, tu te dis que par exemple, ah, wax dëgg yàlla, ñii dañuy mener benn opération, peut-être am na loo xam bu ma ko ci waxee mën na sooxeel opération bi, donc damay considérer ñu ngi ci domaine secret défense et par conséquent waruma cee wax.
Très bien.
Xam nga, wala ñu ne ah, ñii kat dañu war dem opération, am nañ 1000 personnes ñu nga xamante ne war nañ dem ci opération, man waruma joxe information parce que pour man su ma joxee information day nekk ci domaine secret défense, parce que waruma divulguer li nga xamante moom mooy composition contingent bi nga xam moom moo war dem béréb sàngam wala mooy béréb sàngam. Donc juste que dafay convoquer rek la responsabilité ki nga xamante moom mooy journaliste. Mais je me dis que on devait au moins faire l'effort de définir les concepts pour que nit ñi mën a xam lan mooy frontière bi nga xamante ne warloo ko mën dépasser en ce qui concerne les journalistes, bien sûr.
Très bien, merci beaucoup Daouda Mine. Jàngat bi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga desandi ak ñun. Ñun dañuy ngénte sunu coupe bi ba léegi. Donc ngénte bi tey, xam naa démb gis naa quand même benn vidéo ñu ngi yebbil joueurs yi. Tey moom kon sunu ngéntewaat bi dañu koy tàmbalee, bon, ñaareelu ngéntewaat bi dañ koy tàmbalee fële ca diwaanu Njaareem. Foofee ca Njaareem, 8 heures jot na ba tegal 31 simili. Sëñ Bamba Dieng wala sëriñ bu mag bi, xam nga bi ñu gañee coupe bi, xeetu bàkk bu nekk bàkk nañ leen ko fa, tagg leen, sargal leen. Moom nag ma ngay joueur sénégalais la, international sénégalais la, nekk fële ca Olympique de Marseille fii ci réew mi nag. Ma dama juum, pardon, Marcel moo tax ma ni Marcel, Marseille, pardon, dama sonal Marcel Mendy. Olympique de Marseille, pardon, foofu la Bamba Dieng nekk. Bamba nag fii ci Sénégal, dëkk bu ñu naan Njaareem, fa la ñu fekk way juróom bu góor Babacar Diouf moo seq ak moom waxtaan.
Tey sa doom, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna sax la ñuy wax. Lan lay def ci yow nga am doom joo xam ne nii dayoom tollal na noonu, mu nekk champion d'Afrique tey?
Loolu fierté parent la, am doom boo xam ne internationalement il est connu. Je pense que c'est une fierté, waaye nag sant yàlla aussi bu baax ci loolu. Du sama njàmbaar, du dara, yàlla moo ko dogal, mbir yàlla la. Kon nag moom la njëkk sant.
Bi mu jëlee Coupe d'Afrique keroog fii, nu mu mel?
Vraiment ambiance bu neex la woon, ñu dund ko dund bu neex aussi bu ba muy jeex, vraiment neexoon.
Nga ko doon seetaan ci kan bi, ndax li nga doon xaar ci moom yëpp gis nga ko? Ndax prestation yi nga xam ne moom la doon def doon na prestation yu la doy yow?
Enfin, macha Allah, dans l'ensemble mun nañu wax ne prestation yu baax la. À chaque fois mu def entrée, vraiment doon na si génn, doon na si génn. Bien que nag dugalut ay but yu bari, benn but la am, mais aussi doon na booster équipe bi. Saa yu duggee, wax dëgg yàlla, waaw, même bu dugg bu dee remplaçant lu dugg aussi, à chaque fois bu dugg rek, macha Allah, duñ day changé.
Lan nga gën a retenir ci moom bi mu nekkee ci match yi? Ban match moo la ci gën a neex, ban nga ci gën a jàpp ak loo ci jàpp?
Vraiment match yi bu mu si gën a neex mooy sa première entrée lu dugg remplaçant, ñu mën a 1-0, Cap-Verdien yi xam nga duñu bousculer, bëgg a égaliser. Yàlla def mu am une balle de contre-attaque, moom Famara ñu dugal ko, mu dugal ko. Là aussi vraiment ça m'a marqué, c'est parce que def ñu at mu ko doon wax mooy mu gën a doon mu gën a collectif. Kii nay jouer que collectif bi dina ko apporter lu bari.
Ndax da nga gis foofu ci jeu mu individualiste trop?
Oui, j'ai ça vraiment constaté naa ko. Te loolu aussi, bon, xam nga li nga moom la ñuy reprocher souvent L'attaquant de Liverpool la, Salah, dafa bëgg but, bëgg but de trop. Loolu c'est la marque des grands attaquants aussi. Dañuy bëgg rek dugal, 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 dugal ba dañuy fàtte ñeneen ñi. Loolu si baaxul ci football, day rey des fois football bi, parce que boo dugalee yéen a bokk victoire bi, bi koy dugalee si yéen a bokk. Kon nag bu ko jekko rek jox ko dugal ko. Oui, échange nañ si, wax naa ko, mu ne ma ok, amul problème, dinaa si tenir compte.
Doon nga digganteeg moom bi mu nekkee Cameroun, lan ngeen doon wax?
Non, dinañ déggante tout le temps, tout le temps dañu doon, mais à chaque fois ñaax, dama ko doon ñaax rek, ko doon ñaax ne ko vraiment yéenay espoiru peuple bi sénégalais, peuple Sénégal yëpp ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di xaar ngeen indi leen coupe bi, une première coupe. Kon nag vraiment rester concentré te fexe leen bu ndam li ñëw fi, bu duggee aussi defal lu maximum bu daal kenn du loo kii daal, kenn du ne da nga yaafu si biir wala leneen, xam ne peuple bi li nga koy defal jar na ko, loo si mun def ko. Loolu daal laa ko doon wax, di ko ñaax toujours mu gën a góorgóorlu.
Est-ce que fi mu nekk nii mën nga ñoo wax sa doom Sëñ Bamba lan moo ko yóbbu ci football?
Football rek la doon dund, football la mos a bëgg. Waaw, football mu doon léppam, lekk sax talu ko ndax football. Ñu doon añ wala reer da nga koy wooy à chaque fois suñu jot ak moom aussi pour loolu nga xam ne mënoo ko am ci kër gi, du jàng leçon, topp football rek di dem dikk. Ba mujj gi dem si dugg sax moo taxoon ma gën ko gaaw dugal alxuraan, yóbbu ci benn daara Aligna boobu ñu ngi cité ouvrière, mu nekk foofu. 2 ans la def, malheureusement foofu 2 ans la fa def, admis les tests la daal dem. Donc dafa bëggoon football ba moom rek la doon dund, même ay yére nii, yére ay tabaski yooyu yoo ko jël du ko sol, shirt ay kii lay sol, t-shirt, ay maillot rek lay sol, munoo ko wutul def loolu leneen. Alors donc da ko doon dund te vraiment man suivre ma ko temps boobu aussi, je weekend rek laa doon ñëw. Su ñëwee weekend fekk mu toog wala du ma ko gis sax, wala ma ko gis añ la wala reer. Ça ma vraiment loolu dafa naqaroon ci moom. Jéem naa ko dindi ba tey mënu si woon dara parce que xamoon lu tax. Ñi ci koñ bi nag ñoo ko doon gis muy football, ñoo mujj ñëw ci man. Benn waaye bu ñu naan Seydou Konaté, moom daal moo ñëw kër ga expliqué ma ne ma daal sa doom ji jàppale ko, dimbaloo ko daal, ko assisté mën na réussir ci football. Ci laa jóg dem xooli ko nag, ne man nag xool jot na. Ñëw beneen weekend dégg ne am nañ final école neuf, ma déplacé ak sama oto dem di ko seet, nëbb oto bi fële bañ mu gis ma, dugg ci biir nit ñi. Alors il a fait un grand match, match bu rëy la def wax dëgg yàlla, dugal ñett bi ak la manière nag aussi. Ñëpp coow li ñëpp moom dégg du kii koo jàppale, koo jàppale, jàppale nañu. Ci laa jóg nag vraiment xam ne kii li passion la, bëgg-bëggam la, il faut que ñu jàppale ko si. Ci laa jàpp di ko dimbalee lu mu bëgg mu wax ko, di ko jëndal ay dàll, ballon, maillot, li mu bëgg te rek mu defal ko. Waaw, boobu bi mu admis testam.
Prestation ci Marseille. Football noo ko gisee?
Ah, Marseille aussi, ah bon, macha Allah, même si bu nekkul 100 % aussi, mun nañu wax ne il est à 50 ou à 60 % foofu. Ñu góorgóorlu te gis nañ ne aussi vraiment des fois il marque des buts te il apporte, mu ngi indi lu bari aussi ci attaque bi. Donc là aussi vraiment macha Allah, mu ngi dem góorgóorlu bu baax, dina mën a percer waaw.
Internationaux yi nekkatuñu rek ñoo xam ne dañuy exceller ci football. Boo xoolee Sadio Mané, dëkk ba mu dëkk moom fay defi mbir. Ndax yéen a ngi koy xelal ci wàll woowu mu gees ci Diourbel am loo xam ne nii moo koy indil?
Ah mais oui, ah oui, puisque même du ma wax ne c'est encore tôt wala il n'est pas encore à l'image de Sadio Mané, eggagul foofu xëy na, mais je vous dis que xele ma ngi si, puisque déjà li muy kii nii yëpp il a eu à entreprendre ay action fii déjà. Xëy na nag bareegul, demagul, soreegul aussi, mënagu étendre pour ñëpp, mais mu ngi def ndànk-ndànk, xele mu ngi ko, pour te dire que xele ma ngi si daal.
Relation bi ci famille bi mbaa?
Non, relation très bonne, amul benn problème, macha Allah, lépp baax na.
Yaa ngi ko doon tere football, mais il a raison finalement sur vous.
Waaw, bon, c'est le destin. Xam nga nit ki aussi loo ko tere tere tere, li yàlla bind ci moom munoo ko kii, munoo ko bañ. Noonu yàllaa ko tracé déjà comme ça mu am.
Bon, aussi da sant si Yàlla bu baax a baax rek. Bon, li ma yaakaaroon ak li am aussi du benn, ku nekk ak sa li la defal quoi.
Image yi dafa leen jooyloo, jooyloo woon na leen de. Da ngeen bëgg a jooyaat ba leen bëggee mun naa leen abal mouchoir de.
Image yu rafet sax.
Image yu extraordinaire yi ñu dul fàtte. Et puis gis nañu wayjuru Bamba Dieng li mu wax ci doom ji ak itam li nga xam ne def na ko, Cheikh Tidiane.
Waaw, je pense que ku nekk li lay ñaana fekkee sa njëriñu doom. Te pa bi sportif la, famille footballeur. Je pense que Bamba sax am na beneen frère boo xamee ni tamit day football. Et je pense que c'est tout bénef pour le Sénégal. Te actuellement doom ji gis nañ ko fële au niveau de l'Olympique de Marseille, il commence à prendre du galon. Démb sax dafa démarrer titulaire malgré retour tardif am bi au niveau de son club. Et là, bon, je pense que fi mu nekk nii foog ñu jéem gën ko encadrer, parce que ñu bari jàpp nañ ni que Bamba, il est programmé pour être un futur grand leader de cette équipe nationale du Sénégal. Je pense que loolu suñ ko defee, dinañ ci amaat yeneen satisfaction bu raw sax peut-être que bi ñu gis ci Coupe d'Afrique des Nations.
Voilà, gis nañ ko fële ca Marseille, moom ak Pape Gueye, ñoom ñëpp ñuy ay Lions, seen première CAN, première Coupe d'Afrique des Nations également bu Sénégal. Bamba nekk la fierté de son fief, mais la fierté de tout un peuple, Marcel.
De tout un peuple, boo déggee tur bi rek, c'est déjà significatif, hein. Donc.
Sëñ bi mag bu ñu fekk ko.
Waaw, Cheikh Amadou Bamba Dieng. Donc waaw, c'est pour man, c'est au fond la révélation, hein, de la jeunesse qui incarne mieux cet aspect-là ci biir équipe nationale bi. Ndaxte wane na ne xare, wane na en tout cas xarañte ci li muy def en inscrivant notamment deux buts, hein, dans cette Coupe d'Afrique des Nations là. Ba keroog ba Sadio Mané génnee contre le Cap-Vert, dafa daal di wane ne qu'il était au moins là, il pouvait jouer au moins ce rôle de.
Donc l'autre but là, c'est pas Gana, c'est lui.
Doublure, hein.
Donc l'autre but, c'est pas Gana, c'est lui.
Moi, je persiste et signe que c'est Bamba Dieng qui a marqué ce but. Je reste convaincu.
Donc ça lui fait deux buts.
Donc le Sénégal a marqué.
Selon Marcel, ça lui fait deux buts. Selon Marcel.
Le plus important, c'est la victoire.
Et tiens ça pour.
Je pensais que tu allais militer pour le Parisien.
Non, non,
il faut gis naa Idi mu naan maa ko dugal mais may naa ko ko, donc benn la.
Donc voilà, on lui souhaite, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, mu continuer sur cette lancée-là et que plein plein d'autres trophées suivent cette Coupe d'Afrique des Nations.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan, Fatou Kiné.
Donc muy lu am solo te yaakaar naa ni man dama naan suñu gaynde soxna Fatou tax na ba ñëpp bëgg seen doom yi wéq bal bi. Xaw ma nag ndax dinañ weq ba egsi fi am déet, waaye dafa nekk loo xam ne quand même dafa neex ci xol daal. Sport dafa nekk loo xam ne dafay dundal xol, te xale yi ma gis nii, ñu bari yaakaar naa ni mën nañu téyewaat tanière bi ba ci kanam tuuti. Ñu leen koy ñaanal nag surtout.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan, lafal leen cat.
Amiin.
Waaw, man de li ma neex ci moom rek mooy moom dafa ñëw rek bokk. Te dafa nekk xale bu nga xamante ne dafay jël ay initiative également. Voilà, wax dëgg Yàlla, nekk na lu nga xamante ne man lu man d'habitude booy doog a ñëw équipe nationale, boo ñëwee, bon, il te faut du temps pour que nga intégré wu. Mais moom dafa ñëw rek bokk. Xam nga, il prend des initiatives te bëgg na lu muy def. Da ngay gis ne kii dafa bëgg lu muy def.
Voilà. Gis que il prend même, il en veut trop sax. Parce que soo xoolee am na benn match Sénégal dafa am penalty, je me rappelle plus xaw ma ban match la woon, ñu gis ko muy jël bal bi. Gars yi naa ko mais kii xanaa kii du bàyyi suñu bal mu naan day dóor. Te ci tiro bi tamit mi ngi wax ni que papaam bëggul woon dóor. Moom dem na jël bal bi dóor.
Heureusement. Parce que loolu du lu bon ci avant-centre quand même, mu nekk ku nga xamante ne dafa bëgg, dafa xiif. Kooku dafa nekk ku nga xamante ne ñun on a besoin de ça quand même dans notre équipe.
Il s'est battu, ah, moom ak ay coéquipiers am, te indil nañu coupe bi. Je pense que bëri nañu suñu ay coup de cœur ci CAN bi, Pape Makhtar Sarr, Abdou Diallo, donc ñoom ñëpp ñu nekk ci tanière bi, ñu joué ak ñu joué wul, ñoom ñëpp ils restent nos gaynde et ils sont revenus avec la coupe et leur médaille d'or, une première au Sénégal. Dañuy rester ci.